Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Sang la, waaye Yàlla dafa def ne sama wóllëre la, sama xarit la, sama wóllëre mbokk yëpp.
Dëgg la.
Xam nga ki nga xam ne dafa jege say mbokk, jege sa famille, bu yàggee mu doon sa mbokk.
Mu doon sa bopp.
Moo tax tey nag ma am mbégte loolu dalal sang bi Cheikh Abdoul Aziz Ndiaye. Ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax, ñu ngi lay ziyaare te am mbégte dalal la ci Ramadan Show. Ginnaaw bi ñu la nuyoo ba noppi, man defe naa fi may njëkkee dem dañuy waxtaanee Cheikh al Islam.
Waaw, kontaan.
Bu ñuy wax Baye Niass, li ñuy njëkk a wax, li ma koy njëkk a laaj mooy di ngeen koy waxee yëg Yàlla ak xam Yàlla, naka nañ ñu ko mën a waxtaanee tey ji ba ñu mën cee jàng ñun itam.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla di nuyuwaat ñi nekk ci plateau bi yëpp, góor ak jigéen, comme niñ koy waxee. Ndax li nga ma laaj muy yëg Yàlla jaaxaluma, yëg lu dul Yàlla moo ma jaaxal. Waaw, loolu moo ma jaaxal parce que ñëpp d'accord nañ ne Yàlla rek a fi nekk. Loolu ku jàng ak ku jàngul, jullit, chrétien, ku mën a doon, même animiste yi sax, ñoom soo leen dégloo ci seeni wax ak seeni bëgg-bëgg sax, am na lu mystique lu ñuy sóoraale te mënuñ ko laal loxo. Ñu nangu ko ak ñu ñàkkaa nangu, loolu mooy suñ borom ñun ñëpp, muy scientifique yi, muy seetlukat yi ci àdduna bi yëpp, am nañ, xam nañ ne am na leneen lu làqu ci alam bi di def loo xamante ne dëgg-dëgg weesu na dégg jëf-jëfi doomi aadama. Moo tax soo ma laajee yëkk Yàlla wala yëkk Yàlla du ma jaaxal, yëg lu dul Yàlla man moo ma jaaxal. Te doomi aadama ci boppam muy yëkk Yàlla, protection am la, protection am la moom ci boppam.
Protection.
Waxtu bu nekk mu yëg ne am na borom te mu yëg moom waxtu wu jot. Te yëg Yàlla googu nag ci boppam dafa am différence. Am na ñoo xamante ne suñ jaaxlee la ñuy yëg Yàlla, am ñoo xamante ne Yàlla may na leen suñ nekkee ci musiba rek la ñuy yëg Yàlla, am ñoo xam ne Yàlla may na leen suñu nekkee ci musiba ak suñ nekkut ci musiba yépp ñoom ñu ngi yëg Yàlla, dégg nga. Am ñoo xamante ne waxtu wu jot amut benn cerse ci kawnu bi boo xamante ne ci univers bi nekkut ne ñoom ñu ngi ak seen borom ci waxtu wu nekk, maanaam dindi nañ seen bopp totalement. Moo tax boo ma laajee moom yëg Yàlla moom du ma jaaxal, yëg lu dul Yàlla mooy question.
Xam naa sax dafa am fu mu bëgg a dugg si.
Waaw.
Waaye dama doon ñaan rek ñu def marche en arrière tuuti. Ndax tey bu ñu nee kan la ñuy war a waxtaanee, ñu ne El Hadji Ibrahima Niass, doomu Maam Abdoulaye Niass Dia. Ñu ne kan la ñu war a waxtaanee, ñu ne kooku moom mooy borom faydu bi. Ñu ne kan lañ mën a waxtaanee, banque leen seen baaraam. Ñu ne kooku mooy Cheikh al Islam. Ñu ne kan la ñuy waxtaanee, ñu ne kooku mooy Maam Baye. Ñu ne kan la ñuy waxtaanee tey, ñu ne kooku mooy international bi. Mu nekk loo xam ne moo ko limee juróom-ñetti tur la woo xam ne benn bu nekk am na ci. Bon, bu ñu bëggee, man dama jàpp ne il faut que ñu njëkkee ci El Hadji Ibrahima Niass, maanaam ki nga xam ne mooy doomu Maam Abdoulaye Niass ba may gane si àdduna ci 1900 ca Taïba, ba bi nga xamante ni faydu bi feeñ na en 1930. Diggante boobu lañ bëgg mu ñëw tuuti, parce que fi sama waa ji jëm xam naa ko.
Boo ma bàyyi woon foofu laa jëm ci daa am ma doon dugg seeg moom, ndax xam nga ko xam Baye Niass xam ne dafa xam bu baax li nga xam ne moom la ñuy wax mysticisme musulman, mysticisme ci boppam ci religion.
Waaw waaw,
Foofu laa bëggoon na ñëw ak moom. Waaw,
dëgg la, baax na.
mais ba tey nañ dem ci Baye Niass.
Waaw, alhamdulilah.
Waaw.
Kon ñu ngi sant Yàlla ci waxtaanee Cheikh Ibrahima Niass bi ngeen di wax léegi. Maa ngi dégg soxna si mu ngi koy présenté Cheikh al Islam. Waaw, Cheikh al Islam boobu loolu personnalité am la, sax siyaam la. Waaye bàyyi soo ko bëggee tàmbalee, da ngay tàmbalee moom doomi aadama boo xamante ne la kawnu bi, univers bi ñoo ko soxla, te kenn ku nekk jëriñoo na ko ba reconnaître ne moom doomu aadama la. Ndax Yàlla ba mu bindee doomu aadama daf ko bind ne ko li tastamarakum, pour ma yóbbu leen kaw suuf ngeen développé ko, ngeen dundal ko. Cheikh Ibrahima Niass bokk na ci ñi apt ci loolu. Ñoom moom bokk na ñi apt ci li Yàlla tax mu bind doomu aadama sànni ko kaw suuf. Benn bu ñu waxee Cheikh Ibrahima Niass, moom jullit la woon, wala boog balaa jullit la woon, africain la boo xamante ne Afrique yépp d'accord nañ ne jëriñ na Afrique te sonn na ci unité africaine. Loolu bokkoon na ci sax Dégg nga, yenn président yi dul jullit, duñ tijaan, daan côtoyer Cheikh Ibrahima Niass. Nit ñi xamuñ ko, waaye Union africaine ak fexe africain yi dajale ak luy avancé loo africain yi, mën naa ne jëlee ci bàyyi xalaat ak fan la ñuy jaar ay pexe ba Afrique jot boppam. Mën naa ne président yi doon côtoyer Cheikh Ibrahima Niass te duñ jullit, duñ tijaan yëpp, loolu lañ doon doyee Cheikh Ibrahima Niass. Kon ñëpp d'accord nañ deram bu ñuul bi. Cheikh Ibrahima Niass jullit la, tijaan la. Boo demee ci islam, ñëpp a ngi koy wax cheikhal islam. Waxuñ ko cheikhul islam pour taggu ko, waxuñ ko cheikhul islam pour ne dañ ko bëgg a fallu moomut. Li tax cheikhul islam boobu nag, Cheikh Ibrahima Niass moom mu jaddit la ci islam. Mu jaddit boo ko déggee mooy koo xamante ne dafay delloo diine ca na mu meloon ci jamono yonentu Yàlla Muhammad. Te loolu ki koy def xam-xam, xam-xam a koy def, du juddoo koy def, du Muusa koy def, du ay technique a koy def, du parparloo koy def, du nit ñi ànd ak yow koy def, mais xam-xam ci boppam moom mooy delloo diine ci jamono yonentu Yàlla Muhammad. Xam-xam boo ànd boo xam ne dafa ànd ak wilaayatu, maanaam dafa ànd ak wiraasa, loo donn loo xamante ne Yàllaa la ko jox plus que li doomi aadama yi am ci njàng kese. Kon soo ma nee Cheikh Ibrahima Niass, ñaar yooyu moo doon personnalité am. Ci nuñ ko mën a présenté mooy mujaddid la woon. Te mujaddid tey maa ngi koy wax, sénégalais yi jàng nañ te yaakaar naa léegi nit ñi dofatuñ. Su ma nee Cheikh Ibrahima Niass mujaddid la woon, ñi nekk seen kër yëpp nañ jël seen téléphone ñu tàppe lan mooy mujaddid, tàppe ko ci anglais, tàppe ko ci français, tàppe ko ci arabe, di nga xool lan mooy mu définition mujaddid.
Lan mooy définition?
Ci gàttal gi mooy koo xamante ne yonent boo ko jundoon ne 100 at bu nekk, maanaam xarnu buy jeex bu ne beneen di tàmbali, Yàlla dana ebal koo xamante ne mooy sut ñëpp ci xam-xamu diine ci yonentu Yàlla Muhammad, war a delloo diine ci palaasam, ndax bëri na luñ ci boole te bokkut, bëri na luñ ci foog te amu ci, bëri na luñ ci créé waat te newu ci, bëri na dëgg yoo xamante ne ñu ngi ko bëgg a jeexal. Waajoojooy ñëw delloo lépp ci source am, mais ci xam-xam la koy teg. Loolu nag yonentu Yàlla Muhammad nee na Yàlla da koy def ci xarnu bu nekk. Cheikh Ibrahima Niass nag mu jaddit la woon. Moo tax bi mu ñëwee kaw suuf, ñëpp gis nañ niveau bi mu amoon ci xam-xam. Liggéey boobu nag ci la liggéey ci àdduna bi, génn Sénégal àgg ci réewu arab yi nga xamante ne mën nañ ne diine ji fa la ballee te ci seen làkk lañ ko wax. Mu fekk leen foofu ci seen làkk, fekk leen ci diine ji nga xamante ne ci ñoom la ballee, mu xamal leen ne diine ji moomoo leen ko, dafi ballee mais ñun ñëpp a ko bokk. Te jàng nañu ba àgg ci niveau boo xamante ne partage moo des, mais toppaate jeex na. Personnalité boobu la Cheikh Ibrahima Niass yóbbu woon ci monde arabe bi, bañ yéegal ko fa gën a kawe ci ñuy diriger diine l'islam ci àdduna bi. Sequñu woon ak moom tariqa tijaan, sequñu woon ak moom business. Waaw, islam rek lañ seqoon ci niveau bi Cheikh Ibrahima Niass amoon ci xam-xamu charia. Te loolu Baay daf ko ñaanoon ba muy ndaw, mu ne li kulli bani aadama muraadun fa inna muraadi sixatun wa faraaxun. Dégg nga, li kay yakku sixatun wal faraaxu. Mu ne doomu aadama bu ne dafa am mbébét. Man sama bugg-bugg man Cheikh Ibrahima Niass mooy Yàlla may ma wér ak am jot. Te wér ak am jot, yonentu Yàlla Muhammad nee na moyen bu dangereux. Mu ngi noonu. Yonentu Yàlla Muhammad mu ne ñaari mbir a ngi nii ci kaw suuf, xéwal gu rëy la waaye musiba bu rëy ngi ci. Ñu ne ko yonent bi lan la? Mu ne wér ak am jot. Wér ak am jot ci ngay tabax sa avenir, wér ak am jot ci ngay yàqoo. Moo tax bi ko yonent bi waxee, Baye Niass ne man li may ñaan mooy wér ak am jot. Ñu ne ko Baye, boo amee wér ak am jot looy def? Mu ne ma uti ci xam-xam boo xamante dana ma may ëllëg ma liggéey ci lu ma Yàlla jox sama àjjana ëllëg. Kon xam-xam la Baye jël présenté boppam ci kawnu bi bañ tuddee ko Cheikh al Islam. Moo tax fa gën a kawe ci niveau diine muy monde arabe bi nga xamante ne làkk gi ngay maîtriser doog a mën a maîtriser diine gi, bàyyi làkk gi la maîtriser, fekki leen fa, won leen ne diine ji moom partage fi des. Mu dem bañ jox ko siège yu kawe ci diriger àdduna bi ci islam, mu bokk ci congrès yi gën a kawe. Ba tey aussi bi nga xamante ne ñëw na Sénégal, ñëw Afrique, Cheikh Ibrahima Niass bokk na ci ñi nga xamante ne ci xalaatam la jóge.
Nga gis ne kon loolu li ko ko mayoon du woon farfarloo, parce que xamuñ ko, xamuñ ndeyam, xamuñ baayam, mais xam-xam bi mu amoon daan ko ñaan Yàlla ba muy doon ndaw, mu sonn ci dem présenter boppam comme africain, présenter boppam comme doomu sénégalais, ñu teg fa Sénégal ak Afrique, dégg nga, ci cëru Cheikh Ibrahima Niass. Moo tax nag ñoom mufti yi nga xamante ne ñooy natt diine ji, comme tey boo leen toogoon seen plateau bi tey, benn affaire bu garaaw am, ñu ne waa lii nan lañ koy booleeg sunu diine ji, te jamono yonent bi xamu ko woon. Bu boobaa nag mufti yi ñooy jël diine ji wàcce ko ba tolle la kaak, dégg nga, nit ñi bañ nangu ko accepté ci islam, ànd ak jamono yonentu Yàlla Muhammad xamuñ ko woon. Loolu mufti moo koy def. Moo tax Cheikh Ibrahima Niass niveau boobu lañ ko joxoon ci àdduna bi, daan partagé ak moom ci lu ne. Lépp lu ñu mës a teg ci àdduna bi ci wàllu diine, nit ñi am ci lacune rek, daan nañ woo Cheikh Ibrahima Niass di ko consulter ci loolu mu koy wax. Moo tax fi ñu muggee muy Caire bi nga xamante nee nañ xam-xam moom xaw ma fan la ballee, waaye Caire lañ ko séddalee. Ñoom dañoo toog bés ne ñu ngi sant Yàlla, seen mufti yooyu nga xam ne ñoom la ñuy saytu diine àdduna bi, ñu ngi sant Yàlla ba islam amee suñu gan gu màgg gi tey, muy cheikh al islam Cheikh Ibrahima Niass. Mu ne dootuñ tiit ci avenir u islam bañ amee ku yem nii tey teew fi tey, muy cheikh al islam Cheikh Ibrahima Niass. Nga gis ne cheikh al islam foofu la jógee nag doo ko tasaaroo ci àdduna bi, mais nekkul ne ay nit a ko neex rek tuddee ko cheikh al islam. Loolu mooy benn wàll ci kan mooy Cheikh Ibrahima Niass si islam. Beneen wàll bi mu doon, kan mooy Cheikh Ibrahima Niass si biir sëriñ si, maanaam ci islaamu suufi, kan mooy Cheikh Ibrahima Niass si biir tariqa tijaan, dégg nga, bi nga xamante ne moom ñun ñëpp ci la ñu ko toppee bokk ci. Cheikh Ibrahima Niass si biir tariqa tijaan xalifa Cheikhu Tidiane la woon. Ndax Cheikhu Tidiane ci boppam ñëpp xam nañ ne samp na ndëm ci àdduna bi te kenn sempeegu ko. Mu ne kudut man ci man ngay jëlee, kudut man ci man nga jëlee. Yonent bi ne kudut man ci man nga jógee. Ñëpp d'accord. Parce que Yàlla yonent bi rek la bind. Yàlla yonent bi rek la bind. Yàlla bindul leneen.
Mais Cheikh al Islam xanaa moom nekkul nit ku judd rek ñëw ak xam-xam bi, ñëw ak lépp, tàmbali def ay jaloreem.
Waaw.
Xëy am na fu mu juddoo.
Waaw.
Am na fu mu jaar. Am na fu mu yaroo. Parce que tey kii seetaan xam na ne yaa ngi wax ci Cheikh al Islam, waaye mun na taxaw ne waaw, Ibrahima moom fan la juddoo, Ibrahima moom fan la jaar, Ibrahima moom lan moo tax mu am melokaan bi.
Dëgg la.
Parce que loolu aussi da ciy baax pour ñu téye yoon bi. Su ko defee ñu mun a nag waxtaan ak yow waxtaan boo xam ne gaa ñi dañ mun a laaj.
Am maîtrise. Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw.
Waaw, parce que loolu la. Cheikh Ibrahima Niass ñëpp xam nañ ne Saalum Saalum la, boo xamante ne dafa juddu ci, dégg nga, ci ay baayam ak ay maamam yoo xamante ne Saalum Saalum lañ. Juddoo fële sa Tayba. Tayba googu dinaa wax sax ci kanam. Tayba googu mu juddoo nag, dafa juddu doon jullit. Jullit boo xamante ne famille ba mu juddoo tumurankewuñ ci islaam, tumurankewuñ ci xam-xam, tumurankewuñ ci alquran, tumurankewuñ, dégg nga, ci jikko. Ci la bàyyi jóge. Moo tax mu sant Yàlla ne alhamdulillahi nachatu tahira, maa ngi sant Yàlla, dama juddu set wecc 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 ci lépp luy setal doomu aadama ba mu war a bokk ci kawnu bi, man bàyyi set naa ci. Moo tax bi mu juddoo ci diggante ñaari way juram, muy maam Alaaji Abdoulaye Niass ak maa asu jànq bi nga xamante ne ñoom ñaar ñëpp ñoom ñoo ko indi kaw suuf tey. Te balaa moo ñëw Alaaji Ibrahima Niass moom ci boppam lu mystique da cee am, mooy dafa doonoon sujet jamono moom. Baay ba ñu wax turam, turu yaayam, turu baayam, ñuy wax dëkkam, dégg nga, ñëpp di xaar loolu lan la. Kon sujet jamono la woon. Bi mu juddoo doon sujet jamono ba tey dem na lu yàgg ci lu ñu mën a wax, ba tey sujet jamono la, ñëpp a ngi wax kan mooy Alaaji Ibrahima Niass, kan mooy Baay, kan mooy faydu bi. Nga gis ne juddoom googu mu juddu, dafa juddu ci famille bu sympa, bu simple, boo xamante ne dund gu simple lañ doon dund, waaye ay julit lañ woon, ay tijaan lañ woon. Cheikh Ibrahima Niass moomu bi mu juddoo nag, ku juddu dana jàng, baayam a ko jàngal, keneen ku dul baayam musu kaa jàngal. Ba ci frère am yi nekk ci biir kër gi, bu baayam doon jàngale bés bu nekk, tey mu sonn wala absenté, ñëpp toog di jàng, baay du génn jàng, baayam rek a ko mës a jàngal. Te jàng gi ko baayam jàngal, ñëpp xam nañ ne grammaire lu am solo la ci langue boo mën a jël. Grammaire boobu, page yu njëkk yi, buntu yu njëkk yi rek la bàyyi jàng. Te dem na dégg arab, dégg arab gu jéggi dayoo, ba bind langue arabe, bind conjugaison, dégg nga, ci langue arabe. Lu ci nekk jàng na ko, waaye yemut ci njàngam, mais dafa bindaat téere Dégg nga, ci xam-xam boobu nga xamante ne, dégg nga, daf ko jàngoon, am yoo xam ne sax jàngul. Waaye li ma ci bëgg a jàng wax mooy moom baayam rek a ko jàngal, te loolu jarut mu sori, ndax am na ay vidéo, ay cassette yu bëri yoo xamante ne moom moo wax ne ku dul bàyyi mosu kaa jàngal. Du alquran, du benn matière, du benn xam-xam boo xamante ne doomi jullit da koy jàng ci kawnu bi te jàngewu ko ci ron baayam. Bi mu jàngee ci temps bu ndaw la jàng, teel a mokkal alquran, dégg nga, te amagul 10 at. Bi mokkalee alquran, mboolem téere yi, dégg nga, xam na ko. Li la koy won mooy téere bi mu njëkk a bind balaa 20 ans la ko bind, mooy Ruhul Adab, nga xamante ne bind na ko ci niveau bu kawe ci arab, langue arabe, bind ko ci niveau bu kawe ci islaamu suufi, maanaam ci xam-xamu baatin, bind ko ci niveau bu kawe ci tariqa tijaniya, bind ko tamit ci niveau bu kawe ci nit ak dundam, nan la ñuy tabaxee doomu aadama, yan mooy oowam ak yan mooy baam, ba nit ki doon nit ku équilibre. Ci première téere boobu mu bind avant 20 ans, lépp la ci bind, nga xamante ne ku mën a doon ak niveau de vie boo mën a am ak mode de vie boo mën a mënee rek, téere boobu mën na doon sa référence. Voilà, soufisme ak doomi aadama tout court, doomi aadama fan lay jaar ba doon produit fini, doon nit ku fondamental, doon nit ku rationnel. Cheikh Ibrahima Niass ci téere boobu yépp mu ngi fa te amagul 20 ans. Nëbb na ko ba mu am 21 ans, mën naa ne après ci la doog a feeñal téere bi. Téere boobu nag, Oustaz Braham Diop nee na yóbbu nañ ko ba Égypte, nga xamante ne fa la ñuy édité téere yi. Mu ne virgule bi gën a tuuti corrigé wuñ ko ci téere bi, du niveau bi, du làkk bi. Te ba tey amul benn doomi aadama, rawatina ak taalibe Cheikh Tidiane wala taalibe Baay, boo xamante ne romb nga téere boobu tey. Maa ngi leen di ñaan nag téere boobu yéen it ngeen jël ko nga lire, parce que am na anglais, am na français, te ñëpp soxla nañ ko. Téere boobu nag ci boppam am ñëpp a ngi koy liir. Li may war ne ñëpp a ngi koy liir mooy benn murit la, yaakaar naa invité nañ ko keroog, mu ngi ciy wax ba Cheikh Ibrahima Niass di ci tudd Serigne Touba, ba ñëpp ñu ngi wax ne sax ci téere boobu la muy teel teel mën nañ ne ku tedd ki ñëpp di wax, dégg nga, Cheikh Ibrahima Niass moo ko njëkk a wax Cheikh Serigne Touba. Boobu da doon joxe benn référence ci nit ku ñuul na xam boppam, deram wu ñuul wi bu mu ko xeeb ci njàng ak bokk ci àdduna bi, bokk ci acteurs yi ak dirigeants yi. Cheikh Ibrahima Niass mu ngi jàngal doomi aadama yi loolu ne sa der gu ñuul gii bu ko gis, jéem a la utiliser say capacité, dégg nga, ak say réflexe, dégg nga, ak say sensation yu profond yooyu nga xamante ne ku ne Yàlla dencal na ko, naka la doomu aadama di amee personnalité, jëriñoo ko boppam ba présenté boppam, marqué empreinte ginnaaw dundam. Bàyyi mu ngi soññ africain yi ci loolu, bay jër Serigne Touba naan al ahmadul ki ni ko waxtee ba tuddee ko ku tedd ki xadimul amjadi, nga xamante ne mooy ku tedd ki, serviteur bu tedd bi sax wax na wax ji ma wax mooy bu leen xool seen der wu ñuul woowu, sa der wu ñuul woowu terewu laa sigg ci kawnu bi. Nga gis ne loolu la ci Cheikh Ibrahima Niass di ko ñàkk keñaan, ndax bàyyi fu mu mës a gis dëgg rek nangu na ko, fu mu mës a gis mbaax for na ko, présenté ko. Ndax esprit bi Cheikh Ibrahima Niass yoroon muy personnalité am, daf ne man li ma soxla mooy dugal nit ñi ci diine ji, ci man wala loxo ku mën a doon ci loxo wootekat yi, waaye liñ bëgg daal mooy nit ñi nañu xam Muhammad Rasulullah. Moo tax.
Fu bi tey di waxee, ndaxte léegi nii rek yaa ngi koy wax, dafa nekk koo xamante ne daanaka dañ ko doon xaar. Donc mu bëggoon nga ñëw tuuti ci enfance am ak li nga xamante ne buñ ko découvrir moom mi nga xamante moom mooy Cheikh al Islam, faydu bi nu muy ñëwee ci moom. Bëgg naa daal nga ñëw ci bu baax a baax pour ñu gën a xam kan mooy dëggantaan Mame Baye.
Baax na. Waaw, Cheikh Ibrahima Niass mën naa ne sax su ko nit ñi xamee ci faydu ci kawnu bi yëpp, univers bi, mooy al faydatu tijaniya. Damay wax bés bu nekk ne faydu dafa am baatu arab la. Faydu buñ ne faydul ilaahi, loolu àdduna bi yëpp a ko moom, mooy li joxe ko ci Yàlla, Yàlla jox ko yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàllaa ma jox waaye maay séddale, ku dut man ak ku mën a doon rek man maa lay jox. Loolu mooy faydul ilaahi. Loolu nag taw na ci kaw ñëpp. Mais faydatu tijaniya, loolu tariqatu tijaniya moo ko moom. Tariqatu tijaniya ba pare ñoo ko moom, ba pare war ko joxe, Cheikhu Tidiane war ko joxe, si la joxoñ kan moo ko war a jot, ban fan la war a féete ci àdduna bi. Ak faydu boobu bu ñëwee Lan lay jëriñ ci nit ñi ak ban position la am ci tariqati tijaniya ak ci islam, wax rawatina ak dundu doomu aadama bi. Faydu boobu nag boo ko déggee mooy li nga xamante ne moo uuf xam Yàlla, wala mooy dimbali nit ñi pour xam Yàlla tasaaroo ba kenn ku nekk mën ko am, parce que lu précis la ci dundu doomu aadama. Fi ñuy jaarale doomu aadama ba mu doon produit fini, xam Yàlla mënu see ñàkk. Loolu su ma génnee plateau bi, ku ma ko bëgg a laaj mu laaj ma ko. Fi ñuy jaarale doomu aadama ba mu doon produit fini, doon nit njaay, xaw ma nit njaay lay sant, xaw ma ne ba mu doon nit njaay comme ni ko sénégalais yi waxee, xam Yàlla mënu see ñàkk. Moo tax fi ñuy jaarale tamit jullit ba mu doon jullit xaqan, xam Yàlla mënu cee ñàkk. Fi ñuy jaarale tamit, dégg nga, jaamukatu Yàlla ba yenn question yu intime yi mu am te mënu ko laaj kenn diggante moom ak boromam, xam Yàlla mënu see ñàkk. Xam Yàlla googu nag, Yàlla moo ko wax ne lawlal maarifatu lama xalaqa allahu al insaan. Bu dul woon xam Yàlla, man Yàlla du ma bind doomu aadama. Bu dul woon xam, kon doomi aadama égal xam. Lu mu mën a xam baax na, waaye bu dul woon xam, man Yàlla du ma bind doomu aadama. Xam lan? Xam ne dara am fi lu dul Yàlla. Fa nga war a déparé nag doog a topp Yàlla ci couleuram yu bëri yi ak meloom yu bëri yi ak jëmmam yu bëri yi. Waaye fa ngay déparé nag mooy xamal ba pare léegi, parce que waa ji dafa bëri ay caprice, dafa bëri ay benkeñenke, dafa bëri ay couleur ak ay melo. Léegi xam ko ba pare, bu boobaa nga mën a am ak moom relation ci benkeñenkeem yooyu te war kaa nangul pour toujours. Kon kooku xam ko rek pour doog a dund tamit. Xam Yàlla googu nga xamee lu précis la, yonent yi jaar nañ ci. Ndax yonentu Yàlla Ibrahima wax na ne dafa mës a toog ak yaayam ne ko: "Yaay, ku ma moom?" Mu ne ko: "Man." Mu ne ko: "Yaay, kan moo la moom?" Mu ne ko: "Sa papa." Mu ne ko: "Waa, sam papa ko ko moom?" Mu ne ko: "Buur bi." Mu ne ko: "Buur bi, buur bi nag ko ko moom?" Mu ne ko: "Moo ñu moom." Ibrahima ne: "Loolu xejam na sama xel, danaa wëri ji man sama borom." Ci la Ibrahima topp, topp, topp ba dem ci àgg ci Yàlla ci gàttal, ba Yàlla bés laaj ko: "Ibrahima, loo bëgg?" Mu ne: "Bëggatuma di bëgg." Loolu nit da ciy toll te mu ngi ci kaw na bi.
Bëggatuma
di bëgg. Loolu nit da ciy toll, état la. Waaye bëgguma xóotal foofu. Ibrahima boobu dem dem daf ba ci kanam Yàlla ne ko: "Mais Ibrahima, yow bul fàtte sa wareef ci kaw nu bi." Maanaam mu delloosi ko. Si la Ibrahima conscient ci boppam, ñaan ñaan gi def Màkka nii tey. Ni Màkka mel tey, ba mu jonko ne ñaan ga mu ñaan moo def Màkka nii tey ci gàttal. Boo demee ci yonentu Yàlla Muusa, histoire am ak montagne baak garab gaak safara sa, loolu yëpp histoire u xam Yàlla la woon. Ma leen di wax nag ne boo ñëwee ci wàllu Yàlla yi ci àdduna bi ba mu daj, ku sa xel daj rek ci la bokk. Xam Yàlla rek mooy li nga ëppalee woon ñi la topp. Xam Yàlla rek moom la nit ñi la topp doon ut ci yow, bu fekkee xam nañ ko wala xamuñ ko. Muy Serigne Touba, maam Serigne Touba, muy maam Alaaji Malik, maam Limaamoo, ku mën a doon, demal ci biti Junaydi Ibnu Arabil Xaatimi, demal ci imam Ghazali, demal ci ku mën a doon. Suñ benn sëriñ, yal na ko Yàlla yërëm, Oustaz Barham Diop, nee na bu fekkoon ne njàng rek doy na ci doomu aadama du ut sëriñ, mu ne imam Ghazali du ut sëriñ. Waaye li tax mu dëppaat ut sëriñ, doon référence doomu aadama yi ci xam-xam, xam Yàllaa ko manqué woon. Nga dem nag ci àdduna bi ba mu daj, parce que dund gi soxna si, philosophie doyut, philosophie doyut, parce que philosophie ci jaaxle ngay tàbbale, ci jaaxle ngay mujj. Ndax philosophie ci boppam, boo xoolee philosophie fi gën a ngande, ñu war leen a wéer suñu ginnaaw gi wóor, parce que ñoom ñi ci gën a rëy te màgg, bi ñuy dee góor jigéen lañ doon. Ñii balaa ñoo dee dañoo weddi lépp lu ñu waxoon. Ñii balaa ñoo dee dañoo xaru, dañoo xaru. Ñii balaa ñoo dee ñi ñu yar weddi nañ leen. Kon man du ma wéer sama dund ci ñooñu. Waaye nag xam-xam la, ay xalaatkat lañ, dinaa leen suivre, parce que xalaat bu mu mën a doon jàkkaarloo ko moom, xam-xam bu mu mën a doon touché ko, jéem a xam lu mu doon. Waaye en tant que doomi aadama, philosophie doyut ci mu nga guider sa dund. Ki doy ci sunu dund mooy Muhammadu Rasulullah. Te Muhammadu Rasulullah ak yonent yëpp, li ñu rawee woon nit ñi ba Yàlla boole ak ñoom mooy xam Yàlla. Xam Yàlla googu nag moom moo ndar képp doomi aadama. Doomi aadama nag du dëñ waxtu wu jot di jéem a xam boromam, parce que doomi aadama dañ ko mooñaalee ak soumission. Moo taxoon nga gis ñii di jaamu xërëm, ñii di jaamu montagne, jaamu nangam, jaamu nangam. Loolu yëpp dañ doon chercher pour xam seen borom. Ba tubaab bi naan: "Qui suis-je? May kan? Je pense donc je suis." Yooyu yëpp ay question la yoo xamante ne philosophie répondre gu ko ba tey, borom xam-xam yi jamono répondre gu ko ba tey. Ci xam Yàlla nag ci ngay répondre, ci ngay am réponse boobu. Loolu yëpp di jàll ba Cheikhu Tidiane juddu nag, paqueté ko ci loxoom. Ñëpp xam nañ ne Cheikhu Tidiane 21 ans, balaa 10 ans mokkal na alquran, 7 ans.
21 ans, bépp xam-xamu diine Cheikhu Tidiane jeexal na ko. Nit ñëpp di bëbbandoo di ñëw këram, def ko référence, def ko borom xam-xam muy Cheikh Ahmad Tidiane. Ñëpp topp ko, doyloo ko. Mais Cheikhu Tidiane am na ci biiram loo xamante ne xam na ne dese na ko te war na kaa uti. Bu doon fii Sénégal, da ngay sol sa dara, yaatal sa saal, toog ne mat naa. Fekk yow am na benn vide bu nekk ci yow, donc te yow xam nga ko. Da nga war a combler ji loolu parce que sa beneen sens la. Te ñi ànd ak yow, buñ naa nee lii ngeen bokk ba mu jeex, am na plus que lu ñu soxla te loolu amu ko, te boobaa xuloo mën na am, bàyyante mën na am, merewante mën na am, mën ngeen changer relation bi ci leneen loo xamante ne du woot moo la taxoon a jóg te moo leen taxoon a jóg. Loolu nag dafa bëri Sénégal tey. Moo taxoon Cheikh Tidiane moomu xam ne danger bi yépp am na, mu ne képp kuy ut sëriñ na nga jiital méfiance, na nga seetlu ba xam li nga bëgg, xam ki ko yor, ba xam ne am na ndigalu def ko ci yow, nga doog koy jox sa bopp. Sinon am na ku ko gën a yeyoo te yaa ngi ko romb ci koñ bi. Parce que addiye du dara lu dul impôt booy joxe. Boo ko joxee mairie bi wala état bi, daf laa war a buubal say balit, taalal la say lamp, defaral la yoon wi nga jëm. Bu la taalibe bi joxee ampul, na taal sax lamp xel mi, buub sa mbalitu xol yi, ba pare jox la liberté bu ànd ak responsabilité. Bu ko mënul, jarul nga koy jox addiya, jarul nga koy fréquenter. Moo tax Cheikh Tidiane waxoon ne kon méfier lu am leen méfiance, tey leen balaa ngeen di jox kenn seen bopp. Man lam yakun xazaran wa za basiratin tamma rubbama igtarra wa waqaa ala aydi almuddaina kazibina allazina dalla saayuhum wa yajmau indahum ahla zilami. Cheikh Tidiane mu ne tey leen, yoon wi jaar naa fi te bëri na ay figurant, jaar naa fi te bëri na ay affairiste, waaye moytu leen yéen ñi bëgg a atteindre seen objectif ci yoonu sëriñ. Ak ñëpp laay waxal nag, képp koo xamee am na sëriñ baa nga doon taalibe rek, leçon bi yaa ko moom. Mu ne ko tey leen ngeen am méfiance, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi woote mbir mi te àgguñ ci, ne dañ koy joxe te yoruñ ko, te boo leen toppee ñu ngi oote lu dul dëgg te dinañ la sànq. Cheikhu Tidiane nag topp sëriñ su bëri bi mu bàyyee taalibe yi këram, yëg ne am na vide bu des ci moom. Yàlla ma Yàlla jéggal sax si loolu, parce que vide laa ko mën a tuddee pour nit ñi dégg daal. Cheikhu Tidiane jóg topp ay sëriñ yu dul jeex, dugg ci tariqa yu dul jeex. Lan la wuti woon? Mooy xam Yàlla googu desoon ci moom, dafa am lu ko ci dese woon, du woon téere yi. Bi mu demee nag jaar ci ñëpp, mu bind ci Ifaadatul Ahmadiya benn téeréem, mu ne jaar naa ci góor Yàlla yu bëri, ñu ne ko dëgg la, dugg naa ci tariqa yu bëri, ñu ne ko dëgg la, te ñëpp xam nañ ne boroom xam-xam la. Mu ne la ma doon ut mooy fatxu ak usul, xam Yàlla laa doon ut, waaye mujj naa ko am ci la sama loxo maam, te ci man lay dayee nag te tasaaroo ci àdduna bi. Léegi nag loolu Cheikhu Tidiane dund ak nit ñi, dund ak nit ñi, yey si àdduna bi, kum jamono teel nga topp ko. Ñu dem ba ci yàgg, Cheikhu Tidiane xam ne lii warta dakk ba pencam Yàlla, parce que luy combler vide doomu aadama la, luy teg doomu aadama mu doon nit ku fondamental, ku rationnel, nit ku am liberté, mais liberté bu ànd ak responsabilité. Xam nga bëri na liberté, waaye liberté boo xamante ne àndul ak responsabilité, li ngay yàq ëpp li ngay defar. Mais ah.
Baaraam ñoom akim yëkkati.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.